Ak Fou dafa mel ni dafa porter plainte enfin kii di Pape Ndiaye. Am na lu xew quand même, Fou finalement génn na wax.
Exactement, gis naa Sénégalais yu bëri instant bii nii affaire bi nekk la toile sur les réseaux sociaux. Fou daal dinay génn taxaw ci biir place su Mame Ndiaye Savon, jabaram, daal di fay def ab déclaration. Déclaration bi nag mooy daf doon waxtaan ak employé yi, mu am benn suñu naataangoo yi nekk ci site internet yi daal di koy jël ci ab nanguteem, daal di koy dugal. Li nga xam ne moom la xamal Sénégalais yi nag mooy bés bu ma nekkee góor jigéen, jarul sax ñu may defal test, waaye nañ ma taal, ndax man jomb naa loolu te man du ma def lu bon, du ma xam lu bon. Bokk na tamit ci ay waxam li mu xamle mooy maam nekku fi, waaye ñun employé nañu gën a defaraat suñu toogaay, na fii di gën a neex, maanaam ambiance bi fa amoon ba ñëpp da ngay bëgg, da ngay gis ku bëggul jënd sax day jël benn 10 000 francs ne damay dem jënd ji ci place ba pour ambiance bi fay am. Donc loolu tamit incité na employé à ce que ñu gën ci bàyyi xel, ñu gën a defaraat toogaay, ñu gën a yëngalaat live bi en attendant maam di ñëwaat. Moom Fou, il a bien dit sur sa langue que ni maam nekku fi te moment bi mu toll ni ñun ñoo ko mën a uutu. Waaye li mu teg ci wàllum Pape Ndiaye mooy tuddul benn yoon turu Pape Ndiaye, waaye mi ngi naan képp koo xam ne da nga ko jiiñ góor jigéen, moom bis bu ko nekkee nañ ko sax taal, waaye bu ñu ko sanctionné, ndax moom jomb na fi muy nekkee góor jigéen. Beneen point bi mooy affaire plainte bi. Donc ñu bëri dégg naa fi mu ne depuis ci suba ak léegi, wala sax ni ki barki démb, démb ci guddi ak léegi, ñuy wax que ni Fou ñi ngi doon assister à ce que mu dem fii mbaxane doone benn. Pape Ndiaye daal di koy leeral fan la teg ni moom dafa bokk ci affaire yi, wala Zal da ko cee tudd, ak lan la ko Zal tuddee, ak lan moo tax Pape Ndiaye ne dinañ ko convoquer dans les prochains jours, dans les brefs délais. Donc moom Fou waxul ci loolu directement, wante y a des membres de sa communauté ñoo xamante ni ñu ko bëgg lañ wala ñu ko somp, ñiy commencé génn di wax ni kat Pape Ndiaye daal dañ koy plainte. Donc Pape Ndiaye moomee nag, amaana du ma ne déggante nañ lu yàggul dara, waaye amul lenn loo xamante ni dafa nduroog plainte loo xam ne man boo gis naa ko ci moom. Amaana sax ñi ngi préparé benn émission boo xam ne ñi ngi ko war a def sur Feeling Dakar en exclusivité. Donc Man ak moom Ndiaye.
Kan ak kan? Pape Ndiaye.
Incha Allah. Donc am na amul benn loo xam lan loo xam ne Pape boog man xamal na ma ko, te jàpp naa ne man ak moom amuñu benn nëbboo ci wàllum plainte. Tey ci suba wala sànq si ngoon ba may ñëw la ñu mujjee déggante, wante dafa jël affaire bi à la légère.
Ko ndax jot na plainte wala laaj nga ko?
Non, xam nga plainte nag boo ko déposé cyber seeni mbir gaawul.
Non, bu dee cyber dañ lay contacter directement. Bu dee sa chef de quartier, chef de quartier bi mooy ñëw, mais bu dee cyber genre yooyu, ñoom ñoo lay contacter, te am nañ numéro ñëpp. Dañ lay contacter wala.
Mais cyber doo dem rek tey doo dem rek tey ñu contacter nit ki de.
Mais mënut a gaawee
Mais est-ce que tey la? Parce que man depuis démb laa dégg ñu naan dem na plainte.
Chef Kadam ak may déglu, mooy recevoir plainte yi ca cyber.
Chef la.
Kadam mooy secrétaire u kii ba, secrétaire u commissaire ba. Foofu boo plaintee jaar ci ñoom adjudant Ndiaye bind sa plainte, dañ koy yéegal cinquième. Waaw, te pour mu yéeg cinquième, fa ñuy woowee cinquième, mën na jël une semaine, mën na jël 2 semaines, mën na jël trois, parce que rang la. Gaayewul noonu. Waaw, faaw mu yegg tubaar fa kàlla ba egg cinquième. Loolu di ah miin naa cyber.
Comme renseignement.
Léegi nag 3 semaines yooyu noonu wala 2 semaines wala une semaine, ça dépend. Parce que il faut mu egg commissaire visé ko, ñëw joxaat ko chef Kadam, ñoom nag ci la ñuy génne nag numéro yi woo la.
Voilà.
Parce que ki ngay plainte da nga fay bàyyi numéro am nag. Alors diw diw plainte na la fi, mën nga ñëw suba wuy si. Mais gaayewul noonu, Njaay mën na bañ a jot plainte bi ci saa.
Waaye mën na ko bañ a jot, c'est ça. Non, plainte mën na ñëw, plainte mën na ñëw, te yaakaar naa milliers yi ñuy toog ñun di wax, képp ku ci nekk waroo bañ plainte, parce que li ñu naan ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Milieu bi moo ànd ak plainte. Moo ànd ak wuyu.
Mais daal yow daal fi mu nekk nii daal gëmoo ne yow da nga gëmul ne plainte am na.
Moo ànd ak mën na nekk. Non, pas gëm, parce que man awma ci benn affaire. Bu plainte amee, moom day wuy ji. Il a qu'à assumer ses responsabilités.
Ah, bien sûr. Ok.
Voilà, mais dama ni amuñu ma benn affaire boo xam ne gis naa ko ci Njaay bu nuru plainte, parce que amaana mën na ma ne.
Waaye nit luy nuru plainte ci
Daf ma daan wax, daf ma daan wax Besel kat diw sa xarit, parce que temps yëpp dañuy tooñante fu bàyyil fu bañ naa ko, dama koy woowee léegi Pape Ndiaye Savon, mu reetaan, Besel topp kaa Besel Pape Cheikh, xam nga. Donc ma ne Besel kat fu plainte na ma affaire yooyu noonu, dinaa wuy ji, mais peut-être boog da ko jotagul wala plainte day ñëw. Te su ko plainté, il a carrément le droit, il a les droits les plus absolus pour plainte, parce que diffamation mooy képp koo xamante ne nii te wax nañ ci penc loo xam ne dafay laal sa honneur, dafay laal sa dignité.
Dafay laal sa réputation. Diffamation mooy article 258 du code pénal sénégalais. Donc am nga droit nga dem plainte fi mbaxane doonee benn, ngeen daal di koy lijjanti. Donc Ndiaye ñu plainte ko.
Lu la nàmpal ci cas bi. Yéen a bokk
Non, loolu du ma ko wax moom, li mu ma ci ñàmpal du ma ko wax. Mais fi mu teg moom ne fu nañ ko woo, peut-être man bokk je travaille pas avec lui, xaw ma ban source la am ci loolu. Donc moom il a qu'à assumer ses
Te ba tey mi ngi assumé, delloogul ginnaaw.
Non, non, non.
Dellu ginnaaw ci loolu, Pape.
Non, non.
Ok.
Waaw.
Donc loolu mooy information bi ah. D'accord. Pape Ndiaye, kon daal bu ñu sukkandikoo ci Bessel, Pape jotagul plainte bu jógee ci Fou.
Ah, gisaguma ko.
Gisagoo ko.
Waaw.
Jege ñeent naag Pape.
Mais fexeel ba mu ñëw fii nag, du nee nga mi ngi ñëw fii, dina waajal fii émission.
Yëpp ngi ci Bessel.
Ah.
Gisaguma ko bokk, gisaguma moom mu am plainte bokk, wax dëgg fa Yàlla. Peut-être nag dina am.
Dina def ay révélation, n'est-ce pas?
Wala kii.
La ilaha illallah, kii de comme malaaka.
Njuuma noo sant mu ne wele.
C'est bon, léegi Bessel, ma bàyyi la nga développé Ngoné Diaba ci wax dëgg Yàlla fu déclaration bi mu def démb devant les employés de Mame Ndiaye Savon, discours bi mu def, déglu nga discours?
Waaw, discours bi, waaw, am na lu ma ci jot a dégg. Mu nekk discours boo xam ne bi fu yëkkati, boo xam ne dafa yokku, discours boo xam ne dafa gën a ñaax, discours boo xam ne dafa jëm ci wàllum liggéey bi, discours boo xam ne dafa jëm tey ci wàllum employé, gën leen a ñaax ci wàllum liggéey bi, comme donte Mame Ndiaye Savon nekk fa.
Dëgg la.
Mu gën leen a ñaax, xamal leen a Mame Ndiaye peut-être dafa génn nekku fi, comme d'après biñ jotee ci révélation ni ko Kaliphone waxee woon ne dafa feebar, dafa hospitalisé li nga xam ne moom mooy hôpital. Mu taxawaat tamit en tant que nga foofu wanewul sax taxawul jëkkër, mais dafa taxaw en tant que fu miñ daan gis ci côté Mame Ndiaye di ko jàppale ci wàllum liggéeyam ak fu ni nga ko xamee woon ak ni mu activé ci wàllum liggéey bi. Mu ñaaxaat li nga xam ne mooy employé bi, wane ne Mame Ndiaye Savon nekk fi, mais bu mu am benn vide, bu mu am benn faille, na mel ne comme Mame Ndiaye mi ngi fi. Te effectivement loolu moo war a nekk, parce que dañuy jub Tabaski, maam voyagé na, jël ay millions, jënd ay bagages, wàcce ay conteneur am yooyu pour ñëw. Parce que Mame Ndiaye Savon, li ñu naan nit ku ci nekk yaay sa gàllaaju place, nit ku ci nekk yaay sa bayre place. Ndax tey jii nit ñi ñu bari bu ñuy taxaw di jënd, Mame Ndiaye la ñu gis wala Mame Ndiaye la ñu bëgg. Benn fans bu jógee, am na nit ñuy jógee ba Louga, benn dàll wala benn saak, fekk dañuy bëgg am cofeel ci Mame Ndiaye Savon. Mais daf leen doon ñaaxaat, yokku leen doole, ñaaxaat leen, xamal leen ne carrément nañu jàpp liggéey bi, lu ñu doon def nañ ko def, ñu foire suñu foire, macha Allah. Te ku ne xam ne maam nekk fa, mais kenn namatul maam, ndax Ami Ndiaye mi ngi assuré li nga xam ne mooy ambiance bi. Nit la ku neex koo xam ne ni ko maam defee noonu la ko doon defee. Ab ci bi ci d'après loolu déggaat nañ mu wax loolu, mu joxe benn message. Message bi mu joxe nag mooy man dégguma nag man ci wala dagg-dagg yi ma gis mu ne damay plainte. Man dama part dégguma loolu.
Mais Kaliphone moo dee moo wax loolu tey.
Waaw, kon Kaliphone moo ne moom dafay.
Moo ne fu plainte na.
Waaw, fu, waaw, mais fu bu plainte sax dafa war a plainte tamit, parce que tamit wedd du ragal, mais setal sa der la. Parce que boo toogee nit ku toog ci plateau wax ko benn, wax ko ba ñaari yoon ne diw fu mu Mame Ndiaye Savon Zal Mbaye tudd na ko, te moom tamit danañ ko woo, danañ ko déglu. Boo ko déggee benn yoon, ñaari yoon, ba pare ñuy tuumaal sa der, di la teg ci loo xam ne wàllum góor jigéen, am nga droit nga plainte, leeral fan la ko teg. Mais d'après loolu di ñu déggaat beneen loo xam ne da ko wax ne man nekkuma góor jigéen, te bu ñu ma naree jàpp ci góor jigéen, Yàlla nañ ma taal, ñu taal ma mu ma gënal, di ko defal ay test. Bu ñu ko naree defal test di moins moom, Yàlla nañ ko taal. Moom moo ko gënal. Kon yaakaar naa ne fuur ni mu waxee dafa waxee ak assurance, tiitul, xoful te raful, wax na ak assurance. Te boo dégloo ni mu waxee da nga naan laalew ci wala takkew ci. Ñaaxaat ñi nga xam ne ñooy ay employé jabaram, ñaaxaat mu taxaw taxaw boo xam ne man ni ma ko gisee sax, waxuma jëkkëru Mame Ndiaye Savon, mais fu bi ngi daan taxawee Mame Ndiaye ci wàllum voyage am, liggéeyam, boo gisee loolu la indiwaat ne nañu liggéey, nañu taxaw. Te ba communication boobu, c'est la première fois sax ñu gis ko ci fu du wax. Fu toujours boo ko gisee ci vidéo, benn baat wala ñaari baat lay wax pare ci, doo mës a dégg fu communiqué. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo, mu war a jàppale comme ni mu ko defee, épaulé jabaram, jàppale ko ci situation yi mu nekk ci. Tawat na, te xam nga ne Mame Ndiaye boo xoolee nga xam ne li yàgg na ci moom. Tawat bi depuis après mariage bi ba tey wératul, daanuy fii peut-être histoire yeeg yu baree bari yoo xam ne dafay xew. Te xam nga tamit am na yu bari yoo xam ne boo koy toog di ko dégg ci sa borom kër, mariage boo xam ne amagul sax 3 mois, ngay dégg ay détails yoo xam ne mooy loolu. Kon fu moom wax dëgg Yàlla démb génnaat na, ñaaxaat na li nga xam ne waa place bi ak yooyu.
D'accord.
Alhamdulilah.
C'est important, Ngoné Diab. Alors ma bàyyi la maa Khady nga wax ci par rapport ak li nga ci xalaat ci Mame Ndiaye Savon.
Waaw Bamba, vidéo bi nga xam ne moom la fu def, gis nañ ne dafa viral, te ni mu defee pour man noonu la. Parce que Assurance la waxee parce que
Assurance la waxee quoi. Kader musul waxee noonu ñi fu waxee.
Assurance bi.
Moom koy dossier la doon xaaj rek naan bi yëg bii bokk la, borom robb yu weex yi ñooy mujjee ñëw àtte ko. Yooyu daal yaa ma gën a xam.
Bamba, on parle de Kader ou Fou? Waaw, donc tu me laisses communiquer.
Non, par exemple dama ne fu ni mu waxee, Kader musul waxee.
Assurance bi mu joxe nii.
Assurance bi mu joxe.
Man, je m'en fous de ce que Kader disait, wax fa dëgg Yàlla, arrêtez waay.
Doxal.
S'il vous plaît. Bamba, tey Fou bi ma gis moo nekk Fou bi nga xam ne avant muy takk Mame Ndiaye, Fou boobu laa gisaat, ndaxte moom ku ko xool xam ne yàgg na taxawu ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon ci wàllum liggéeyam ak ci wàllum leneen. Il a été le seul boo xam ne tey jii ni maam da ko wóolu woon ci lépp, donc ni mu doxalee rek la war a doxalee. Taxaw na nag assurer ay éléments am, ndax nee na leen carrément nit ñi ñoo xamul, mais yaakaar naa yéen ñi ma nekkal xam ngeen may kan. Te tey jii nii su ma demee ba nga xam ne damaa bokk ci lii, buñ ma defal test sax yàlla nañ ma taal. Te taal moom, wax fa dëgg Yàlla, bu ko nit xasee ba wax, ça montre que moom li muy wax mi ngi ci moom. Te ñaanuñu Yàlla sax tey jii nii ay affaire de VAR am ci wala leneen. Beneen bi mooy comme ni mu waxee, maam nekku fi, wax na dëgg, parce que Ami Ndiaye ak Koumba Dia, boo seetloo maam ku arrière yeneen vidéo yi tout le temps, am na benn jour dafa jël loxo Ami Ndiaye, jël loxo Koumba Dia, ne ko maag Koumba Dia ñoo bokk ndey ak baay, dama bëgg ngeen nekk ay seex, dama bëgg ngeen jàppante, ngeen liggéey. Parce que maam ku yàgg seetaan ay vidéo am, dafa mel ni genre daf ñu daan won boppam nànk nànk nànk, ba tax na nag Ami Ndiaye ak.